Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki Thiénaba ak li ko wër ak ñi nga xam ne ñu topp ci internet bi à travers tout le monde, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di waxaat beneen yoon alhamdulillah, ndax le 18 décembre, le 18 septembre 2022, dañoo nekkoon fële ca Dakar, ca Courrier ba, Cheikh Omar Thioune doon présenté ñaari téere yoo xam bi da ko bind, bi mu taalif ko. Ñu sàkk woon ci sunu waajur wii muy ak Cheikh ak docteur Mouhamad Ahmad Lo, ne ko waa Thiénaba namm nañu la, nañu may ab bis, mu may ñu ko, ñu koy nas ak di ko nocci ba yegg si fii tey. Kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye faaw ñu jël nuyoo bi jiital ci xalif général Thiénaba, mbooloo mi di jamitu doon cosaan. Yàlla dafay defal tawfiq ba kilifa yi mu dëkkal ci gox bi xajoo leen, moo xam autorité religieuse yi la, ca bàyyi Sëriñ Assane Seck moo ci jiitu. Lii moo war joxe ndigal, ñu koy nuyu di nuyu imam, moo xam autorité administrative yi la, ca monsieur le sous-préfet jiitu ci. Lii tamit joxe ci ndigal. Di jaajëfal commandant monsieur Faye bi nga xam ni mooy commandant de la brigade de Thiénaba ak ni ñu gunge aussi ci bis bi. Monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne, moom it ñu ngi koy jaajëfal. Waaye nag ñoom fii ci Thiénaba Gare di jaajëfal imam ratib bi, di chef de village bi, muy Oustaz Ibrahima Ngom. Moom bi demee ci moom, dafa joxe ndigal, kontaan ci mit comme ni ko kilifa yëpp def. Mu yebal ak njabootam, imam Cissé ngi ni toog, Oustaz Ngom toog. Di nuyu leen ci mën daawa bi, muy sama baay Oustaz Adama Ka, xam ne tey moo ñu wettali, ñu koy xoole sama waajur Oustaz Aliou Guèye. Kon daal mbokk yi dëkk ak yi dikk, moo xam fu jigéen la ñu jógee, moo xam fu sori la ñu jógee, ñu leen di wax ahlan wa sahlan fii ci lycée de Thiénaba. Di jaajëfal proviseur mi nga xam ni bi ñuy amal barab bi dafa amal ak contentement, waaye monsieur le censeur ba fi nekkoon ñu tey ci suba kontaan lool bis bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Kon dañuy jël sunu micro toxal ko rek, incha Allah, delloo ko ci nga xam moom mooy jiite muxaadara bi, mooy Oustaz Ibrahima Ndiaye. Bu ko defee, bu boobaa nag sunu doom ji di Mouhamad Amine Diop, di doom Oustaz Momar Diop, daf ñuy ubbi ci Alquranul Karim. Bu paree, incha Allah, Oustaz Ibrahima Ndiaye ubbil sunu waajur wi muy a Cheikh a docteur Mouhamad Ahmad Lo. Ñun ay doom lañ ci moom ci lépp, ci ay at ci liggéey bi tamit. Yàlla Yàlla defal ko tawfiq ba jataay bii bokk ci jataay yi nga xam ni Yàlla da ciy kontaan, mu jural ñu ëllëg ñu dugg biir aljanna yi firdawsi mi nga xam ne arashu Rahmaan moom moo ko maar. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Kon ñu jox suñu doom Mouhamadou Amine Diop mu ubbil ñu ak Alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه، والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen nuyu, di leen daragal, di ñaan Yàlla sunu jataay bi di jataayu barke, comme ni ñu ñaanale sunu alwaali Cheikh Docteur Ahmed Lo, ñu di ko ñaanal tawfiq, waaye di ko sant bu baax ci disponibilité bi nga xam ne am na ko ba woo bi ko woo rek mu daal di wuy si. Ku ne xam na ak ñàkk jotam ak occupation ak soxla gi ko àdduna soxla, waaye mu beral cër waa Thiénaba, ñoom seen woote moom du ma ko tànkam, du ma ko tàngamlu. Loolu ñu ko ci gërëm bu baax a baax a baax, ko ñaanal Yàlla tawfiq, mboolem loo xam ni yéene na ko ci umma islam, yal na ko Yàlla fay. Di wax ni muxaadara bi nag, jamiya bu ñu naan Jamiyatul Birri wal Ihsaan moo ko organisé. Jamiyatul Birri wal Ihsaan mbooloo la moo xam ni Thiénaba gii la nekk. Li wasifaam di fonction am ak liggéeyam mooy jàng ak jàngale. Loolu it dafa jar ñu xam ko bu baax a baax. Ba keneen koo xam ni day dégg turu mbooloo mi rek, xam ni mbooloo mi day jëriñu ak jëriñu rek moo ko tax a jóg, jàng ak jàngale. Tey dañu wax ni devise Thiénaba mooy àll ba àllu àllaaxira.
Allahu akbar mooy àllaaxira yi. Waaw. Waaye nag mbooloom Thiénaba moom di Jamiyatul Birr wal Ihsaan dafa tànn jàng ak jàngale mu nekk ab cëram bu rëy, parce que ku mel ni al imam Maalik day wax ni: laa yasluxu axiru hadihi al umma illa bima salaxa bihi awwaluha. Mu ni xeet wi, mujjug xeet wi, li mu ci nam mooy xeet wi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du ñu mën a baax lu dul la baaxaloon njëkk la, ñu njëkk ña moo leen di baaxal. Te ñu njëkk ña muy saxaaba yi ak ña topp ca ñoom, la leen baaxaloon mooy jàng ak jëfe. Moo tax jamiya bi di Jamiyatul Birr wal Ihsaan yëngu ci jàng ak jàngale, li nga xamante ni xeet wu taxaw moo la ci loolu nga taxawee, mooy jàng ak jàngale ak jëfe. Xam naa ni dañ ñëw rek présenté thème bi. Fan yëpp yéen a ko doon dégg ci réseaux sociaux yi, ñu di ko publicité. Voilà, thème bi moo doon makaanatu sunna wa raddu ala munkiriha, noonu lañ ko tëggee. Ah, d'accord. Mooy wàccuwaay bi sunna am, wàccuwaay place bi njàngale Yonent bi alayhi salaatu wa salaam am, ak di delloo waxi ak jëfi ñi koy weddi. Noonu la ñu tëralee mawdu bi. Mu nekk mawdu boo xam ne nag, mawdu muy thème boo xam ni xeet wi yëpp aajoo na ko, xeet wi aajoo nañ mawdu bi. Danaa ci junj lenn rek, moo di ku ne xam ne ashubuhaat, muy lënt yi nga xam ne ñu koy tuur ci biir xeet wi, ba am sax ak kuréel bu jóg ñu tuddee alquran yi yuun, ñi nga xamante dañu rek ñoom ci alquran rek lañu sukkandiku, bàyyi fee wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ku ne xam na ni alquran ak sunna sinwaan la, muy ab tex la, benn mënul de bàyyi ci morom. Lënt lënt yooyu nag ak yi ci aju, moom la Cheikh Docteur Mouhamed Ahmed Lo as-Sénégali ñëw di leeral, di ñu jox ay éclairage ci mbir moomu. Kon ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq, ñu may ko nag ak xerawul ak déglu ak bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ni jataayu xam-xam la, jataayu zikr la, muy tudd Yàlla. Mboole portable bi ñu tëj ko, dugg ak génn bi it ñu waxtandi ko bu baax a baax. Loolu day perturbé ci waxtaan wala day perturbé mbooloo mi nga xam ni dañuy déglu. Kon ñu bàyyi xel bu baax docteur, kon bi tawfiq insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, kenn ku nekk ñu di ko wàcce wàccuwaayam, ak ñi fi teewul te di ñu déglu wala ñu xol seet noo déglu. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala lii mu boole ko ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dana ko sant, sante ko Jamiyatul Birri wal Ihsaan ak mboolem képp koo xam ne wuy si na seen woote.
Gannaaw loolu nag, ni ko mbokk mi waxee, makaanatu sunna fi l islam wa raddu ala munkiriha, loolu mooy xolu waxtaan wi, wàccuwaay bi nga xam ne sunna am na ko ci lislaam ak tontu wala sax dajji ñi nga xam ne dañoo weddi sunna. Muy ay kàddu yoo xam ne guddul, waaye danañ ko séddale ci ñaari pàcc ni mu feeñe ci waxtaan wi. Benn xaaj bu njëkk bi day jëm ci makaanatu sunna fil islam, beneen bi ci des jëm ca la ca des, muy tontu ñi nga xam ne dañoo weddi sunna. Sunna nag, duma taxaw ab taxawaay bu yàgg ci di jéem a xamle sunna mooy lan, ndax jàpp naa ne fi mu toll ndongay daara yépp xam nañ ne buñ ne sunna ay wax la yu jóge ci ku tedd ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i jëf yum jëf moom, wala ay wax wala ay jëf yoo xam ne keneen wax na ko wala mu jëf ko mu nangu ko. Yooyu yëpp bu àndee moom la ñuy tudde njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon da doon jàngale ci wax, di jàngale ci jëf, di jàngale ci di déglu nit ñi, di leen xool, di déglu seeni wax, di xool seeni jëf. Lu mu dégg ñu wax ko mu ne ci cell, wala ñu jëf ko mu ne ci cell, ñu xam ne loolu ci yëf yi la bokk. Lu ca bokkul rek, bu ko déggee wala mu gis ko, day daal di wax ne lii bokku ci. Loolu la ñuy tuddee taqrir. Kon damay daal di jóge ci loolu rek ngir leeral lenn ci wàccuwaay bi nga xam ne sunna daf koo am ci lislaam, muy diine ji nu nekk. Sunna dafa am wàccuwaay ci lislaam ci ay anam. Bu jëkk gi mooy makaanatuha bi ictibaari almasdariya. Masdar bu ñu ko waxee mooy fa ñuy tànqe, bu dee teen wala dex mooy fa ñuy roote, fa yëf yi di balle. Lislaam daa am fu ñu koy ballaloo, maanaam ku soxlaa xam ci diine ji dara daa am foo koy jëlee. Foofa nag yaar yooyu ñoo ko bokkale, alquran ak sunna ñoo ko tolloo képp nag ci masdar ya googu yi, ndax ñoom ñaar ñëpp wax yu lañ mu jóge ci saa borom tabaraka wa taala. Loolu ñoo ko bokk doon. Yàlla ci boppam moo wax ne: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nee na yonent bi du wax waxi neen, lu mu wax wax yu la. Alquran yi defe naa wax yu la. Kon yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, lu mu wax lu ne wax yu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala la, ni nga xamee ne alquran karim wax yu la mu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala. Borom bi waxaat na ne ko: inna anzalna ilayka alkitaba li taxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Danoo wàcce ci yow alquran ngir nga àtte nit ñi ci li la Yàlla xamal, ci li la Yàlla wax yu. Sallallahu borom xam-xam tafsir yi noonu lañ ko firee. Bima araaka Allah, dañ ne ay bima allamaka Allah wa awxaahu ilayka. Kon atte ba muy atte, Yàlla moo ko wax yu noonu yi mu leeral ne amul neen yu muy wax, waaye lu wax ci sunu borom tabaraka wa taala la jóge. Kon tànkukaayu lislaam mooy alquranul karim, moom la ñuy jiital nag, ndax mooy waxi sunu borom tabaraka wa taala joo xam ne araf yaag maanaam ak lépp ci sunu borom tabaraka wa taala la jóge. Sunna nag doon waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne Yàlla moo ko sol ci xelam, ci xolam. Kon ñoom ñaar ñi bokk doon tànkukaay. Kon loolu day daal di leeral makkaana mu am solo, muy wàccuwaay bu am solo boo xam ne sunna da koy daal di am ci lislaam, ndax lépp lu ñuy tudd di tudd alquran rek, loolu moom day daal di yëkkatiku, day daal di màgg. Rawatina nag bu ñu la nee ñoom ñaar ñëpp aw lay lañ, maanaam rawatina bu ñu la waxee ne ñoom ñaar yëpp ay tànkukaay lañ.
Ñaareel ba ci wàccuwaayu sunna ci lislaam mooy makaanatuha bi ictibaari alxujjiya. Fële tànkukaay la, waaye kenn ku nekk xam na ne alquran lu mu tegtale lu ne, bu dee lu ñuy fas des ko war a fas, bu dee lu ñuy wax des ko war a wax, bu dee lu ñuy jëfee des ko war a jëfee.
Sunna nag noonu la demee moom itam. Lépp lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def lu jëf ji des ko war a def, su dee day bàyyilu la muy bàyyilu des ko war a bàyyi. Kon kooku xujja la, maanaam aw lay la. Ni alquran nekke aw lay, noonu la sunna nekke aw lay. Moo tax day war ci bépp jullit mu topp sunna ni muy toppee alquran. Borom bi nee na: wa man yuti rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fa ma arsalnaaka alayhim xafida. Nee na képp koo xam ne yaa ngi topp yonent
wala yaa ngi topp Yàlla. Kon la nga ciy dégg mooy ku mooy yonent bi mooy nga Yàlla. Moo tax mu ne ku wane gannaaw, waxul ne ku wane gannaaw ci li Yàlla indi wala ku wane gannaaw ci li yonent bi indi, waaye wa man tawalla, ku wane gannaaw ci li Yàlla indi ak li yonent bi indi, fa ma arsalnaaka alayhim xafida, dama laa yónni ci ñoom ngir nga jottali. Loolu moo tax al imam Shafii rahimahullah ci téeréem bu màgg boobu bi ñuy wax ar risala day wax ne: ma min xukmin xakama bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam illa wa lahu aslun fi alquran. Amul atte boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atte na ko lu dul am na cosaan, am na balluwaay ci alquranul karim. Loolu nag boroom xam-xam dëgg moo koy mën a xam. Alxatibu albagdaadi rahimahullah ci téeréem bi ñuy wax alkifaaya dafa indi benn bunt, mu ne: baabu ma jaa fi taswiyati bayna xukmi kitaabillahi taala wa xukmi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa wujubi alamali wa luzumi taklif bihima. Bunta ngi boo xam ne li muy wone mooy yem goo xam ne li ñëw ci alquran ak li ñëw ci sunna yem nañ ko ci ne lépp luñ santaane des ko war a def, lépp luñ tere dañ ko war a bàyyi, lépp loo xam ne lu fa ñëw la it lu ñuy gëm des ko war a gëm. Kon wóor na ne as sunna xujja la, ni alquranul karim nekk xujja, muy aw lay la, paxta boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala teg na ko ci loosu kenn ku nekk. Ku sunna leer ci yow wala alquran leer ci yow, amatoo lay ci di def loo xam ne day wuuteeg njàngalem alquran ak sunna. Ñetteel ba mooy makaanatu sunna min alquran bi itibaari al bayaan. Place bi sunna am ci alquran ci boppam dalay won place bi sunna am ci lislaam. Sunna mubayinatun li mujmalil quran. Lu bari lu ñëw ci alquran te junj ko, sunna moo àggale junj boobee bañ xam lu mu wax. Maanaam alquran lu bari lu ci ñëw dañ koo lëm. Luñ lëm mooy loo xam ne dañoo indi baat bu gàtt mu làmboo maanaa yu baree baree bari yoo xam ne daanaka du jeex. Sunna ñëw nag lañ ca lëmoon lépp mu mbuqi ko wane ko. Muxassisatun li umumihi. Léeg-léeg alquran dana ñëw sànni kàddu gu yaatu goo xam ne buñ ko bàyyee noona lépp a cay dugg. Sunna ñëw ne ah, nangam ak nangam ak nangam kat bokku ci kàddu gi, li muy yaatu yaatu fii la yem. Loolu mooy taxsiis. Muqayidatun li mutlaqihi. Léeg-léeg it ab atte day ñëw baawaan yóbbaale ñëpp daanaka. Sunna ñëw ne ah, lii kat li muy baawaan baawaan nañ ko yemale fii. Mutlaq nag taqyid ko ak li ñu tuddee am taxsiis ko, tàqale leen. Loolu ñamuy yitteel dëgg-dëgg mooy boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu usul, ndax dañuy wax ne lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu taxsiis day dellu ci al ayaan, lépp loo xam ne daa aju ci taqyid day dellu ci as sifaat. Jëmm ci boppam, jëmm ci boppam
La ñuy wax ne lii yaataloon nañ ko, nañ ko xatal. Wal asri inna al insana la fi xusr. Nit perte na. Suñ yeboon foofu rek kon day mel nit ñépp perte nañ, wala déet? Nit jëmm la. Illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw, ñooñu bokkuñu ci. Kon sunna mooy ñëw ci baat yu bari yoo xam ne Alxuraan da koo indi def ko noonu. Sunna mooy ñëw wax nu fa mu yem. Fii moom laay ji ci boppam moo nu wax la ci génn, nga xam ne loola bokku ci. Bu dee li ñuy tudde nag tënk loo xam ne dañ koo jooyal, muy taqyidul mutlaq, wax naa ne ci melokaan yi lay dellu. Itqu raqaba ak itqu raqabatin mumina. Mumina, mumina aw sifa la, maanaam aw melokaan mooy ñëw pour taqyid mutlaq, waaye taxsiisul aam moom day dellu ci al ayaan. Kenn ku nekk xam na ne li ñuy tudde al mubayyin, muy kay ñëw di leeral, wal xaas ak kiy ñëw di particulariser, di wax ne lii bokku ci, ak kii taqyid ñëw di tënk. Kooku dañ koy jiital ci la nga xam ne dañ koo lëm ak la nga xam ne dañ koo joyal ak la nga xam ne dañ koo baawaanal. Maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy ginnaaw textu Alxuraan dafa ñëw ñu lëm ko, wala ñu yaatal ko ba mu ëpp, wala ñu tasaare ko ba mu ëpp, lay ñëw di leeral loola, loola moo gën a itteel nit ki ci wàllu diineem. Bi maanaam texte ba la nga xam ne soppi nañ ca guddaay ba mu guddoon ba guddeetul noonu, wala yaatuwaay ba mu yaatu woon, wala lañ ca lëmoon feeñal nañ ko ci wàllu xam-xam, li ko feeñal loola foofa la xam-xam ba dëgg di jóge. Ndax soo dellu woon ci texte bañ lëm, texte boobu mën nga caa réere. Loolu moom la chaque fii. Kon sunna moo ñëw di xettali nit ñi ci ñu mën a dégg Alxuraan, mën cee jariñu. Loolu nag lu rëy la. Loolu moo tax lenn ci waroom xam-xam yi, te al imaamu Daarimi ci la bokk, ci Sunanu Daarimi def na benn bunt boo xam ne dafa ne baabun inna sunnata qaadiyatun ala alquran, muy baat bu xaw a diis boo xam ne al imaam Ahmad daf ne lu mel noonu sax moom ñemewu koo wax, waaye mooy waaqe, mooy li am. Ndax sunna ci bopp moo ñëw atte Alxuraan, bi maanaam mooy ñëw wax nu liñ ci jublu lu mu doon. Ndax kañ ko wàcce ci moom moo xam li ñu wàcce ci moom, te moom la Yàlla yebal, moom la Yàlla di wax yu ki Yàlla di waxal bu wàccee ci moom ay waxam, kooka ay waxam moo mën a firi li ñu wàcce ci moom. Loolu rek lay firi. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Dañoo wàcce ci yow Alxuraan ngir nga leeralal ko nit ñi. Loolu koy xanaa leer na nañ. Leeraluk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag léeg-léeg day aju ci ay waat, maanaam ay terme, léeg-léeg it mu aju nag ci ay atte. Boo ñëwee ci suratul Fatiha, gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Almaghdubu alayhim mooy ñañ mere, addallin mooy ña réer. Ñooñu ñan la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ñu ko leeralal, xamal nañu ne ñañu mere mooy yahuud yi, daalloon yi mooy nasaraan yi. Kon loolu ay baat la yoo xam ne dafa ñëw ci Alxuraan, suñ ko bàyyi woon noonu mën na noo jaaxle. Ñiñ mere ñooy ñan? Ñu réer ñi ñuy wax fi mooy ñan? Yonent bi ñëw ne liñ jublu ci almaxdubu alayhim mooy yahuud yi, liñ jublu ci addaalin mooy annasaara. Lenn lu ci nekk am na lu tax ñu tudde leen loolu, jarut nu cay sori lool, waaye nu xam ne foofu ay ab baat lan aajowoo ko nu ko firil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firil nu ko. Léeg-léeg nag ak leeralam day dellu ci atte yi ci boppam. Boo ñëwee ci Alxuraan di fa jàng julli, da ngay gis wa aqimu salaa, taxawal leen julli. Sunna moo ñëw leeral yaata julli moo am. Julli juróom, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba, nekkul ci Alxuraan. Maanaam Alxuraan dikkul dina wax ne julli leen juróomi julli yii nga xam ne mooy suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Waaye sunna moo ñëw leeral loolu. Limu rakkaa yi nekk ci biir julli, sunna moo ko leeral. Yàlla néewunu mukk Jullig suba ñaari rakkaa la, tisbaar, tàkkusaan ñeent lañ, timis ñett la, gee ñeent la. Waxuñu loolu ci alquranul karim. Kan moo ñëw leeral ko? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fan la ko jële? Ndax daa xeltu noonu rek indi ko? Déedéet, in huwa illa wahyun yuuxa. Borom bi tabaraka wa taala mi wàcce lee ci moom gàttal ko, moo wàcce ci moom saraaba mu dikk leeralal ko nit ñi. Moo tax Jibril la doon yebal
Ñëw di ko jàngal julli. Moom mi mu jaarale woon Alxuraan ci moom, moom la yebal mu ñëw di ko jàngal julli ak di ko jàngal waxtu julli yi ak limu rakkaa yi, ba loolu lépp sotti, ñi door a xam julli ni ñu koy defee. Waaye kat bu ñu yemoon ci wa aqimu salaati kese,
Kenn ku nekk mën ngaa seet lu ne ci sam xel rek ngay jullee noonu. Loolu moo tax Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah mi ngi wax ci muqaddimatu usuli tafsir, nee na yajibu an yuclama anna annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bayyana li ashaabihi
maaniya alquran kama bayyana lahum alfaadahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu jàngale
saxaaba yi maanaam alquran li muy signifié dëgg-dëgg, noonu la leen ko doon jàngale it baat par baat. Maanaam baat bu ci jafe dana leen wax la muy firi, waaye maanaami nag ci manière générale da leen ko doon jàngal moom itam. Kon ni jàngalekat di def, jël ab dars, jël vocabulaire
ca nekk, firi ko ba àggal, door leen a wax nag maanaam yi dëgg-dëgg lu ko tax a jóg ak lu ca aju ci ay àtte. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la doon jëflante ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Defe naa ni ñetti tomb
Ku ko settantal bu baax a baax a baax, da nga xam sunna ban place la am ci lislaam. Xaaju ñaareel bi kon day delsi ci li ñaareel xolu waxtaan wi, muy raddu ala munkiri as sunna. Ñi weddi sunna, yan taxawaay lañu war a am ci ñoom? Faaw ñu xam ne ñiy weddi sunna ay xaaj lañ, du benn kuréel. Am na ñoo
xam ne dañoo weddi lenn ci ay xadiis, lu tax daa wuuteeg seeni xel.
Gise maanaam ñoom dañoo doon ay nit ñoo xam ne dañoo fonk xel lool, daanaka sooy bu nga ne ay philosophe lañ. Lépp
lu juyoog seenum xel ñu weddi ko. Ñooñu la ñu
aqlaaniyuun. Ñooñu nag ab école la bu réer boo xam ne ñu yàgg lañ, ndax ñi ñuy tudde al mu'tazila, su la neexee nga ne ca ñoom la tàmbalee woon wala ca ñoom la siiwee. Ñooy ñi jëkk a woote ci jiital xel ci teksu wax yu, ne bu wax yu ñëwee su juyoo ak xel nañu jiital xel, féetale wax yu gannaaw, muy Alxuraan muy sunna. Loolu moom ak réer gënu koo yaatu. Doon nag mbooloo moo xam ne it mu yaatu lañ ca jooja jamono, la jël lool jullit yi, fexe ba def ay pexe ba àgg sax ci lenn ci buuri jullit yi, ba dugal leen ci ngir moomu, bañ jàpp ahlu sunna wal jamaa, sonal leen coono boo xam ne bu metti la. Kenn ku nekk xam na li al imam Ahmad Ibnu Hanbal daj ci jamono yooyee, ci jamono Maamun ak lenn ci ay rakkam, ba na Yàlla yëkkatee fitna joojee. Waaye noonee mu amee woon ci jamono jooje it, noonu la continuer di am ba ci sun jamono jii, ba fii nu toll nii. Am na ay nit ñoo xam ne ay mufakkiroon la ñu tudde ñenn ñi, ñi ci des ñu tudde leen ay intellectuel, ñenn ñi ñu naan leen ay tur yu nekk ñu jox leen ko. Waaye li wér te wér mooy seeni xel lañ topp. Lépp lu juyoog seenum xel nañ koy teg fee. Am na sax ay bindkati lislaam nag yoo xam ne dañoo siiw sax ci jamono, te boo gëstoo seen mbir dëgg dëgg dëgg, da nga xam ne kii xelam la topp waaye toppul diine. Am na ci ku ma xam koo xam ne ku siiw la, boroom xam-xam boo xam ne sax bind na nag téere yu bari yu am njariñ, waaye lenn ci ay téereem daf caa wax carrément lenn ci ay xadis, mu ne bii xadis moom gëw ma ko ndax saam xel nanguwu ko, donte mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Ku dem bay wax lu mel noonu nag, léegi sam xel ngay topp, toppatoo Alxuraan, toppatoo sunna. Kon kooku benn kuréel la boo xam ne ñoom dañoo jiital seenum xel, te loolu yemale wuñ ko sax ci xadiis yi, waaye Généralisé wuñ ko it nag, weddi wuñ xaddis yi yëpp it nag, ndax bu ci seen xel nangu ñu nangu ko, waaye yemale wuñ ko ci xaddis yi, ndax Alxuraan it noonu la ñuy jëflanteeg moom ba tey. Lu ci seenum xel nanguwut, dañ koy jéem a wutal meneen maanaa. Mënuñoo weddi ne du Alxuraan, waaye faaw ñu wutal ko meneen maanaa, mooy interpréter ko, tawil ko ba mu firee ko neneen nu bokkut ak la ko tax a jóg. Kooku mooy benn kuréel bi. Ñaareelu kuréel bi, am na ñuy weddi lenn ci ay xadis. Lu tax? Parce que dañ ne xadisu ahad la. Loolu ñooñu la ñu tudde almutakallimuun, muy ab kuréel boo xam ne dañoo jeexitalu lool ci philosophie ak li ñu tudde mantiq, gannaaw boo xamee ne traduire nañ lu baree bari ci téere yi nooni lislaam yi ak nañuy xalaate, dugal ko nag ci téere yi lislaam yi, ñi di ko jàngaale. Ci lañ demee bañ jàpp ne méthodologie bi nga xam ne moom lañ war a doxe ci wàllu xam-xam mooy li waa mantiq tër, muy wàllu logique bi nga xam ne philosophie ñoom ñoo ko teg. Ñooñu dañoo dem ba dugal lool ci biir texte yi sharia yi, muy Alquran ak sunna. Dañuy ñëw ci lenn ci ay xadis, ñu ne xadis bi xadisu ahad la, mooy xadis bu nekkul mutawaatir. Xadis bu nekk mutawaatir mooy boo xam ne mbooloo koy solo, jële ko ci mbooloo, jële ko ci mbooloo, ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee xadis boo xam ne nag ñi ko solo àgguñu ci mbooloo, maanaam ay ñett ak i ñaar ak yu tol noonu wala kenn, doonte xadis bu wér la sax, dañuy wax ne kii xadisu ahad la, duñ ko jëfandikoo ci wàllu pas-pas, te itam laa yufidul yaqin, maanaam mënee su ciy jële yaqin. Ñooñu la ñu tudde almutakallimuun. Seenu réer moom foofu la toll, mooy jàpp nañ ne xadis bi nga xam ne riwaaye bi àggul ci tawaatur, kooku mëneesu koo tegtaloo ci wàllu pas-pas. Loolu moo tax ñooñu seen pas-pas lu xat la, lu xat la, ndax alxadisul mutawaatir ci boppam dafa bariwut, te boo ko dajalee lépp la cay wax ci pas-pas lu néew a néew a néew la. Moo tax ñoom luñ jëlewut ci pas-pas ci Alxuraan daanaka duñ ko fas. Wax dañuy weddi yu bari, ay siraat ak ay déegu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, azabul qabri, yépp yoo xam ne yu jëm ci yooyu la, dañ koy weddi, ndax gisuñu ay xadis yu tawaatur yoo xam ne da cay wax. Kon ñooñu foofu la seen xam-xam toll ak seenu réer. Am na ci ñoo xam ne dañoo weddi alxadisu nabawi lépp. Lu tax? Dañ ne bindeesu ko lu dul gannaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna ci lu mat 100 at. Loolu ña ko jiite mooy orientaliste yi, ñi ñu tudde al mustashriquun ak ñi nga xam ne ñoo leen topp. Dañ ne daal ginnaaw yonent bi dafay nekkoon di dund ak saxaaba yi, di waxtaan ak ñoom ba génn àdduna, kenn bindul xadiis. Xanaa toog ba mat 100 at, Omar ibn Abdul Aziz door a woote ne nañ bind xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu door a tàmbali di ko bind. Ñu ne lu mel noonu daal moom saxut te it wóorut. Kon ñooñu dañoo weddi xadiis ci kaw ne dañ koo yeex a bind. Ñooñu ay tubaab lañ, ay orientaliste yoo xam ne dañoo jóge ci réewi tubaab ya, jàng aslëf ci lislaam, daal di koy gàddu di ko xeexe lislaam. Waaye ñooñu li ñu wax noonu ak réer la, ndax lépp loo xam ne dañ koo tabax ci ak neen, faw ay neen lay doon. Xadis ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tàmbalee bind. Dëgg la, ci njëlbeenug lislaam, nga xam ne lislaam day door a tàmbali, Alxuraan di wàcc, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ne woon: laa taktubu anni gayra alquran, man kataba anni gayra alqurani falyamxu. Bu leen bind lu dul Alxuraan, ku bindoon dara lu bokkul ak Alxuraan na nga ko effacé. Waaye ndigal loolu yi daa dem ba mu yàgg ñi folli ko, indi leneen ndigal moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Li koy tegtale mooy Abdullah Ibnu Amr Ibnu al-Aas da daan bind li yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax. Bu xëysee rek moom mi ngi yore kayitam di bind. Lenn ci saxaaba yi gis ko ne ko: yow de lii ngay def ëpp na. Yonent bi yi nga ànd ak moom, lu mu wax nga bind ko, bu ëllëgee nga bëgg koo nettali, te xam nga ne moom li muy wax léeg-léeg mën naa doon loo xam ne daf ci jublu kaf, mën naa doon loo xam ne itam waxi nit lay doon, mën doon loo xam ne wax wi lay doon, yooyu bokkut. Mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ko, mu ne ko: uktub, Fa walladi bi nafsi ma xaraja min fiya illa alxaq.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Mu ne ko bindal, waat naa ci ki yor sama bakkan ne gémmiñ gi lu dul dëgg du ci génn. Kon Abdullah ibn Amr ibn al-Aas bind ab téere boo xam ne da ko dajale ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tudde ko as-saadiqa. Téere boobu mooy téere biñ njëkk a bind ci lislaam. Saxaaba yi dañ doon bind. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xajjatul wadaa bi mu xutba xutbaam bu am solo boobee, ku ñuy wax Abu Shah bokk ca xujjaaj yi jóge Yaman, daf ne waaye bindal leen ma lii mu doon wax, man kat mënuma ko mokkal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne uktubu li Abi Shah. Loola mi ngi ci saxiixul Buxaari. Kon bind siiwoon na lool ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Hurayra daf doon wax ne maa kaana ahadun min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam akthara minni xadiisan illa ma kaana min Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, fa innahu kaana yaktubu wala aktub. Nee na amul kenn ku ma ëppale woon xadis ci ànd na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul Abdullah ibn Amr ibn al-Aas. Lu tax? Mu ne parce que moom da daan bind te man daawuma bind. Kon ñu ferenkalaayu fële xamuñu xam-xam boobu yi di wax ne xadis kenn bind ko ba mu am 100 at ñu door a tàmbali di ko bind, ñooñu dañoo réer. Waaye xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko bind. Omar ibn Abdul Aziz lam doon woote mooy dajale la ñu bindoon ba dajal, kenn ku nekk yor ca say téere fi béréb, nañu dajale téere yooyu ngir ñi xam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la doon woote. Moo tax boroom xam-xam yi jógoon di taalif ci jamono yooyee, muy téere yiñ njëkk a taalif yépp dajale la. Waaye kenn kuy toog fi béréb di bind naan damay bind la ma mokkaloon man dong, loolu amul. Lañ bindoon rek lañ doon war di ko dajale. Kon ñooñu li ñu di wax noonu ay caaxaan lañ. Ñeenteelu ñi nga xam ne dañoo weddi sunna lépp ba tey mooy ñi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo digal rek mu jottali texte bi, waaye yoonam nekkul ci piri mi. Ñooñu mooy ñi mbokk bi tudd léegi, ñu naan leen ay quraaniyuun, muy tur woo xam ne xëy na dañ leen koo xamee waaye yeyoowuñ ko, ndax kuy askanoo alquran mënoo woon gannaaw sunna mukk. Ñoom dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bi mu ko yebalee daa wàcce ci moom alquran mu doon ab yax bu ñuy mokkal. Mu ne ko jàng ko ba nit ñi jàng ko mokkal ko, suñ ko mokkalee nag sa yoon nekkut ca la muy firi. Ñoom foofu la seen xam-xam toll ci alquran ak ci sunna. Kuréel boobu nag daanaka sooy boo ma ne ñooy mooy bi ci yées, mooy bi yées ci kuréel yi ma tudd, waaye ñoo ci ëppale itam ay contradiction, ñoo ci gën a ñàkk solo it ay lay, ñoo ci gën a ñàkk solo ay lay yuñ sukkandiku. Bala ma leen a tontu nag ñoom kuréel boobu yi nga xam ne daanaka li des ci kàddu yi ñoo ko moom, danaa jiital ñaari laltaay, muy ñaari muqaddima yoo xam ne yu gàtt la ñuy doon. Bi ci jëkk mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw bokk si ci kuréel boobu yi ñu tudde alquran yi woon, ñoom ñëpp yemuñu, laysu sawaa. Fa minhum man huwa maakirun xabiisun wa aduwun laduud yuxaaribu diin. Am na ci ñoom ñoo xam ne ñu bon lañ, ñoo xam ne dañoo jóg ngir xeex diine lislaam ci boppam. Ndax boo jàngee historique gu ñi ñuy tudde alquran yi yoon tam sosoo woon ca Inde ca 19e siècle bi, da nga gis ne ñooña ay noon lañu yoo xam ne anglais yi ñoo leen gemboon ca jamono yooya ngir ñu xeex lislaam. Ñooñu nag ba léegi ñu mel noonu ñi ngi am, ñoo xam ne li leen tax a jóg mooy xeex lislaam ci boppam. Wa minhum man huwa mamkuurun qasada alwusula ila alxaq fa lam yuwaffaq fa waqaa fi shibaaki almunkirina lissunna. Am na ci ñoom it ñoo xam ne dees leen a tàbbal ci ay pexe, waaye la leen taxoon a jóg mooy dañ doon seet dëgg, faf tàbbi ci fiiru kuréel boobu yi, ñu jàppale leen yóbbu leen. Am na ci ñoom it ñoo xam ne alal la leen tax a jóg ak bëgg a siiw, li ñu tudde buzz ci jamono, nga xam ne tàbbal na nit ci lu bare bare bari ndax bëgg a siiw.
Ak wut daraja. Kooka wutul dëgg, dëgg taxu koo jóg. Li mu bëgg mooy daa bëgg a am alal wala mu siiw wala mu am daraja. Jógul woon it ngir xeex diine ca cosaanu mbiram, lool yëkkatikuwu ko woon, waaye li ko yëkkati mooy fu mu amee daraja ak fu mu siiwee. Ñooñu ni ñu mel mooy suñ jógoon dajeek ñiy woote dëgg sax, ñu jël leen te nangu leen a jox alal, ñu daal di xëy bokk ci wootekati dëgg yi. Ñu mel noonu nag amuñu njariñ, maanaam woote bi ci boppam aajo woowu leen, ndax dañoo am njëg, te képp koo xam ne dangaa am njëg rek woote bi lislaam moom soxlawu la. Loolu mooy benn muqaddima bi. Beneen bi ci des mooy suñuy leeral ñàkk solo ak suufe goo xam ne waxi ñooñi ñuy tudde alquraaniyuun da ko suufe, jubluwun ci kepp ne ñoom nañ leen jéem a delloosi, du loolu rek, waaye am na leneen lu nu gën a itteel, mooy fekk ndawul jullit ñi ñu mën leen a aar ci kattan ak sunu borom tabaraka wa taala, bañ a tàbbi ci réer googu nga xam ne ci lañ tàbbi. Ndax kat ñi ngi tasaaroo te ñi ngi welweli di wax rek guddi ak bëccëg, di sànni ay lënt yoo xam ne ñi jàngul amaana mën na leen a jaxase. Kon suñ leen di tontu, dañuy wax ne tontu bi day jëm ci ñetti tomb. Ñetti tomb. Tomb ba ci jëkk mooy bayaanu xaqiqati maqaalatihim, maanaam leeral dëgg dëgg ñoom seen ngër mii mooy lan, Qur'aan yoon liñ fas lu mu doon. Ndax ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ni ma koy waxe, ida urifu turiku, saa bu ñu leen xamee des na leen bàyyi, maanaam ku leen xam da nga leen bàyyi. Moo tax léeg-léeg ma wax ko ndaw ñi nga xam ne dañuy toog ak ñoom ay jataay yi débat, koy tudde ay munazara, dama naa leen bu leen sonn ci lënt ya ñuy sànni, yéen ngeen di nekk ca di ca weddi, di dem ak a ñëw, muy indi alxuraan ngay indi alxuraan, muy indi kii ngay weddi fii. Loolu day mel ne ñoom ñii dañoo tekki dara. Waaye yow foo amee ñoomu jotaay, gaawal def ko occasion ñi lay déglu nga xamal leen kii toog di wax ci ñan la bokk. Fexeel bañ xam leen. Jullit bu leen xam da nga leen di bàyyi. Kon bul sonn ci leneen lu dul loola. Te it yakfi fi raddi alayhim kashfu xaqiqatihim, soo leeralee ñu mu doon rek tontu nga leen. Danaa la tuddal fii lenn ci li nga xam ne mooy seen pas-pas. Ba ci jëkk, laa wujuda li sunnati nabawiya, la qawliya wala amaliya, fadlan an taqririya. Lu ñuy tudde sunna moom amut ci ñoom, amuñu lu ñuy tudde sunna. Ñaareel ba, lu ñuy tudde siira nabawiya amut. Saxaaba yi amuñu ay taraajimu saxaaba, lu ñu tudde loolu, lu dul loo xam ne daa ñëw rek doon yuñ gàttal ak ay junj yoo xam ne nekk na ci alquran, lenn ci ay turi saxaaba ak yu nuroog yooya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pasu ñii amul ci alquran lenn lu dul jottali texte bi. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Lu muy firi yoonu yonent bi nee nañ nekku ci sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañ textu alquran dëgg la, ci Yàlla la jóge, waaye kenn sañu te nekk di wax ne alquran lii la lu dul jottali ko rek. Maanaam du boroomu xam-xam, du saxaabi, du yonent, texte bi daal lañ sañ a jottali. Waaw, ñoom nag lu tax guddig bëccëg ñu nekk ci ay texte di ko firi? Ñoom ñooy ñan? Su fekkee ne yonent bi sañ te firi alquran, saxaaba yi sañuñu ko, boroom xam-xami lislaam yépp kenn sañu ko ci ñoom kay, kon texte kese rek lañu war a jottali ne ci Yàlla ñoom itam. Waaye dañuy dugg ci biir di wax, dikkaguñ ci tontu leen, waaye dañoo wax loolu rek. Bokk na ci seeni maqaalaat mooy mboolem téere tafsir yi nga xam ne dañ leen a taalif ci mboolem jamono yi amul njariñ, des ko war a lakk. Seen jiit la fële ci Amérique, loolu da koy wax carrément. Amul benn njariñ bu nekk ci téere xadiis ak dawaawiinu sunna yi ngeen di wax yépp, du saxiixul Buxaari, du saxiixu Muslim, du leneen. Loolu ci seeni pas-pas la bokk.
Nee nañ amul benn téere boo xam ne bu tekki dara la ci fiq wala ci lu ñuy tudde usulul fiq wala ci xadis wala xam-xamu xadis wala ci genn fànn ci fanoon yi ñuy tudde fanooni xam-xam. Waaw, ñu mel nii warees na leen bàyyi ci biir askanu mel nii di débattre ak ñoom, muy wax ngay tontu, muy wax ngay tontu, mel ni day doon koo xam ne am ngir mu tekki dara la mu jara toogal di wax. Bokk na ci seeni wax mooy julli yépp ñaari rakkaa la, ñetti rakkaa amul, ñeent amul. Loolu fan lañ ko jële? Bu ñu tuddee tegtal ba ree dalay jàpp, danañ ci ñëw ci kanam. Bokk na ci seeni wax mooy amul ay ngir yu ñuy topp, amul it ay aima muy boroomi ngir yoo xam ne ñu ñuy topp lañu, du ci wàllu usulu diin, du ci wàllu furuu diin. Maanaam daal am ngir amut, imaam bu ñuy topp itam amut. Bokk na ci seeni wax ñu ne firi Alxuraan dañ koo bàyyee nit ñi rek, kenn ku nekk nga xool na nga ko déggee nga jàppee ko noonu. Lu tax ñu ne parce que bu fekkee ne dagan na may jële ci kenn, kon day dagan nga jële ci imaam yi ak ci saxaaba yi, te ñooñu kenn warta jële ci ñoom. Ñoom loo ñooy wax loolu. Bokk na ci seeni wax daanaka yu baree bari yoo xam ne boo ko toppee foofu day xaw a bari te waxtu waa ngi dem. Ñu ñëw kon ci beneen tomb bi. Kon daal ci gàttal mooy loolu lenn la ci seen ngir mi nga xam ne ñoom noonu la ñuy xalaate ci biir lislaam. Du sunna, du fi téere tafsir, du téere xadis, du téere xam-xam, lépp loo xam ne lu génn mushaf la pour ñoom loolu bokkul ci lislaam. Lii mooy seen pas-pas. Ñaareel ba nag te nga xam ne mooy tontu li dëgg-dëgg, lii moom xamle leen la wala xamle lenn ci ñoom sax. Ñaareelu tomb bi mooy ay question yoo xam ne ñoom lees koy laaj. Ndaw ñi nañ bàyyi xel laaj yooyu lool, kuñ ci toogal ñu laaj la ko. Laaj yooyu du yées 30 laaj mukk, te am na yeneen yu ma bàyyi, waaye yi dama ko jukkat ci biir ay laaj yu bari yoo xam ne ku ñëw ne ci Qur'aan yooni laa bokk, teg ko ci kanamam ne ko tontu ma lii, ñu door cee wax. Ba ci jëkk mooy alquranul karim mii, ci ban riwaaya ngeen koy jàng? Ginnaaw nii ngeen tegsu alquran bi moom amul ab sanat, amul dara, daa jóge ci Yàlla rek ni cëpp, yonent bi di ko jàngale. Lii ñuy tuddee ay riwaaya nga xam ne ak i qiraat, loolu yéen ban ngeen ci jël di ko jàng? Bu fekkee ne alquran danañ ko jàng tey jii rek, danañ ko jàng faw ci benn riwaaya ci riwaaya yi am, te suñ ko ci riwaaya rek wàllu sanat day daal di ñëw. Sanat muy silsila, bu silsila ñëwee nga mën koo atte ba ci yonent bi ne bii la. Soo ko defee boo noppee xadis ñëw ci sa kaw ne la beneen sanad a ngi kat, ginnaaw nangu nga bii, lu tax doo nangu bii? Moo tax boobu laaj duñ ko mën a tontu. Ñaareel ba, laaj yi may jëkkee dafa jëm ci wàllu pas-pas, ci lay dellu ak ci alquran. Lan mooy dalilu siraat, ne nit ñi danañ jéggi siraat ëllëg? Am na balance buy peese ak na muy peesee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ab déegam boo xam ne ku ca naan duutoo mar ba faw, Yàlla na borom bi may nu naan ci. Lan mooy dalil ci ne loolu am na? Ay junj moo ñëw ci Alxuraan, li ko leeral ci xadis la nekk. Kon ñoom mënuñu koo xam, mënuñoo am tontam te delluwuñ ci xadis. Ñetteel ba, ndax ñi nekk ci xabru dañ leen di laaj? Faaw déedéet la ñuy mën a tontu. Borom bi tabaraka wa taala nee na: alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum. Nga xam ne li muy firi, boo ko doon firi, tooñaangee nga koy firi. Lu muy firi? Ndax képp ku tooñ rek ëllëg doo am jàmm fa sa kanam borom, kon kenn du am jàmm di. Kon zulm boobu kan moo ko firi? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku gëmul xadis doo mën a génn ci mazaq boobu. Faw la ñuy gëm ñoom mooy ku def tooñaange Ëllëg doo mucc. Juróomeelu laaj bi, lan mooy xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw xeetam, ak lan mooy topp ko ak ñàkk ko topp? Ndax Alxuraan kat daf koo digle, ginnaaw ñoom Alxuraan lañ gëm, te Yàlla nee na topp leen yonent bi. Topp yonent bi mooy lan? Ñan ñoo doon soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i doomam, góor ña ak jigéen ña, wala amuli soxna ak i doom ak góor ak jigéen? Ca dara rek la ñuy wax, la ñu mën a wax, ndax mënuñoo dem ci xadis, te loolu nekkul ci Alxuraan, kon xam-xam ba agut foofu. Ñan ñooy saxaaba yi ak seeni tur? Xamuñu ko, seen xam-xam àggu fa. Boo nekkoon kan mooy saanis nay ni, ñemewu koo firi. Saanis nay kan la, ñemewu la mukk ne mooy Abubakar, parce que loolu nekkul ci Alxuraan. Kon xam-xamam. Sanaadiidu Quraysh, muy ponkali Quraysh yi nga xam ne ñoo doon xeex woote Alxuraan tudd leen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax génn na àdduna wala mi ngi dund ba tey? Ci sunna rek lañ mën a dellu jële ko ci, waaye Alxuraan la fa nekk. Alxuraan néewut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na, kon mënuñoo xam ñoom fi ne yonente bi faatu na wala mi ngi fi ba tey am déet. Foofu la seen xam-xam toll. Wa ma Muhammadun illa rasul, afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an. Léegi foofu waxul ne faatu na, waaye rek dafa wax ne dana faatu. Kañ la? Nekkul ci Alxuraan. Lan mooy julli yi juróom? Buñ génnee wàllu pas-pas ñëw ci julli, julli yi juróom yan la? Buñ ko tuddee amuñu ci dalil. Lan mooy seeni waxtu? Mënuñu. Rukkoo ci boppam nuñ koy defee? Ndax baatub rukkoo mënoo ne rek rukkoo leen nga daal di xam rukkoo nuñ koy defee, te yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalu la ko. Kon ku rukkoo ci yonente bi nga ko jàng. Sujjóot ci jaahilee nañ ko doon defee mooy nañ doon jaamoo seen buur ya. Loola bokkut ak sujjóot bi julli di jàngale. Sujjóot bi julli jàngale mooy bi jóge ci sunna. Ñoom gëmuñu sunna, kon mënuñoo wala kenn du taaye. Alxuraan jàngalu nu taaye, sunna ko jàngale. Kuy génn ci julli looy wax? Wala da nga julli ba mu yàgg rek nga jóg? Boo ne kon pexe amut. Taal boo wax ne wa ida darabtum fi l ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min alsalaati in xiftum an yafturu min alsalaa. Nee na su fekkee ne sañ ngeen a wàññi julli, loolu nu ngeen koy fi julli mooy lan? Xanaa boobaa benn rakkaa ngay julli, yow mi doon julli ñaari rakkaa ko. Bi li muy joxe mooy su fekkee nit kaa ngi sañatu la wàññi, maanaam sañatu la julli ñaari rakkaa. Saxaaba yi laajoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, ndax dañuy continuer rek di suñ tukkee di julli ñaari rakka, waqad amina nnaas, te nit ñi léegi ñu ngi ci seen jàmm. Lu sadaqatahu, sarax la soo xam ne Yàlla leen ko jox, nangu leen saraxam. Loolu ki ne ci sunna mooy xéewlu ci loolu, waaye ñoom ñi nga xam dañoo weddi sunna mënuñoo bokk ci loolu. Waaw, duñ ci bokk. Ba ca tegu mooy jëmmi weeru koor nuñ ko xamee. Suñ jógee ci julli ñëw ci koor, damay joxe ay misaal rek. Nuñ xamee weeru koor ci biir weer yi, Yàlla digle na koor, dëgg la, wax na ne shahru ramadan alladi unsila fihi alquran, lépp wax na ci ba jeexal.
Lan mooy weeru koor ci biir weer yi? Weer wi tudd Ramadan wan la? Mënuñu ko jële fenn fu dul ci sunna. Kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex, nuñ koy xame? Nekkul feneen fu dul ci sunna. Kon duñ mën a woor. Lan fan la ñuy jële ab firnde juy wone ne ki woor tere nañ ko leneen lu dul lekk ak naan? Pour ñoom, su fekkee dañoo yem rekk ci Alxuraan, lekk ak naan rek lañ leen tere, waaye leneen lu dul loolu bu leen neexee ñu def ko. Waaye nag ñi nekk ci sunna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na leen yi ñuy tere yépp ci koor, ñu mën koo bàyyi. Ndax jigéen ji gis baaxam wala mu nekk di gis dereti wasin, ndax dana woor wala du woor? Pour ñoom moom woor, ndax amuñu sunna si leeral ne du woor du julli, ñoom amuñu ko. Kon pour ñoom jigéen ñi gis baaxam day julli di woor, ki nekk ci jamono yu wasin day julli di woor, ndax wan gannaaw buñ wan sunna gannaaw moo leen teg loolu. Asaka, lan mooy alal yi nga xam ne asaka war na ci? Duñ ko mën a xam. Nan lay toll lenn lu ci nekk asaka door caa war, li ñu tudde nisaab, mënuñu koo xam. Asaka jooju ab jullit lañ koy jox wala ab yéefar, mënuñu koo xam. Boo ñëwee ci aj, ci wan weer la jullit yi war a dem aji, duñ ko xam, nekkul ci sunna. Fan la ñuy armale, mënuñu koo xam. Ñaata yoon la ñuy wër kaaba ga, mënuñu koo xam. Ban bis la ñuy taxaw arafa, mënuñu koo xam. Kon mënuñoo aj. Kon aj du bokkati ci seen diine. Boo ñëwee nag ci leneen ci àtte yi nga xam ne dafa ñëw ñu santaane ko ci Alxuraan te leeral ga nekk ci sunna, boo leen di laaj da ngay tàmbalee ci fan la ñuy dagg loxob sàcc bi. Faqta'u aydiyahuma, boo jëfandikoo aaya ji ca mbagg ya nga koy dagg ca kaw, ndax loolu lépp loxo la. Sunna rek nga mën a ñëw mën a déet, fii lañ koy dagg, ci kuwax bi lañ koy dagg. Ak it kan moo dib sàcc? Saariq, buñ ko waxee rek, ki sàcc bantub almet ab sàcc la, ki sàcc benn bantu almet ab sàcc la. Ndax dañuy dagg loxoom? Pour ñoom moom dañoo war a dagg loxoom, ndax amuñu feneen fuñ sukkandiku fu dul li nekk ci Alxuraan, mooy wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma. Kon ki sàcc bantub almet ci diine yi ñii ñuy wax alxuraan yi yoon, dañoo war a dagg loxoom ca mbagg ma ci benn bantu almet. Mooy diine ñooñu. Am na leneen lu gën a xormu loolu, mooy borom bi tabaraka wa taala nee na xurrimat alaykum almaytatu wa dam, médd araamal naa ko ci yéen. Méddum jën nag ndax ci la bokk yéen quraan yoon yi? Ok, pour ñoom moom ci la bokk, ndax li nu won ne jën bokk ci loolu sunna la, te gëmuñu sunna, kon ñoom waruñoo lekk jën ci yoon. Diine ju metti la de. Defe naa sëñ Siise du mën a dégg. Ñaar fukkeelu laaj bi moo di ab sëy niñ koy takkee ci lislaam, mënuñu koo xam. Kon Qur'an duñ mën a takk ab sëy, ndax sunna képp a ko jàngale, waaye Alxuraan jàngalunu ko. Ak atte yu bari nag yu aju ci sëy ak passé, mënoo koo jële fenn fu dul ci sunna. Ku won sunna gannaaw doo ko mën a def. Ku njaaloo te fekk daa nekk moxsan, mooy koo xam ne mas naa sëy sëy bu normal ba noppi dem njaaloo, lan la ko sharia teg? Kooku ñi jàng sunna xam nañ ne sharia lim ko teg mooy dañ koy rajmu, mooy dañ koy sànni ay xeer ba mu faatu. Ki gëmul sunna mënta gëm loolu, kon xamut lan lañ ko war a def. Ñi def jëf ju bon jooju yi muy jëfi nitu Luut alayhi salaam, lan la leen sharia teg? Mënuñu koo xam, ndax yonent bi moo ko jàngale te gëmuñu njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doom ji juddu, kan moo ko war a sàkkal aw tur? Mënuñu koo xam, yonent bi moo nu ko jàngal. Kañ lañ koy tudd? Mënuñu koo xam. Nuñ koy tuddee? Mënuñu koo xam.
Dem néegub góor lu dib àtteem ci sharia, mënuñu koo xam. Ndax dagan na nit ki takk jigéen dem takk yaayam ju ndaw, maanaam ki bokk yaayam ak yaayam ndey ak baay, ñii wax mu dem takk ka baay ka bokk ak baayam ndey ak baay, ñoom ñetti ñëpp mu boole leen yor, ndax loolu dagan na ci shariatul islam? Sunna moo nu jàngal ni daganut, waaye nekkul ci alxuraan. Kon ñoom loolu day daal di dagan ci ñoom bu fekkee sunna képp la ñuy topp, alxuraan képp la ñuy topp, bu fekkee alxuraan képp la ñuy topp. Kon jigéen ak bàjjanam ak tàntaam ji bokk ak yaayam ndey ak baay, boole leen. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek moo nu wax ne daganul nit di boole jigéen ak tàntaam, daganul nit di boole jigéen ak bàjjanam. Ku gëmul sunna loolu mënta xaraam ci yow. Lan mooy àtteb lekk yàpp doomu aadama? Nit nekkul ci alquran, sunna moo nu wax yooyu ak yu bari nag yoo xam ne boo ko toppee ci bunt boobu ci alxalaal wal xaraam da nga gis ne nekkul fenn fu dul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye bu dee da ngaa yem ci alquran yooyu du xaraam ci yow. Yàpp xaj ak jëfandikoo dorog ak xeet yooyu yépp nekkul ci alquran. Sunna mënu jàngale luy tax nu xam ne dorog dafa xaraam, muy lépp loo xam ne day màndale lu xaraam la, mook sàngara ñoo yem, ñoo bokk bàtte. Yu siiw yi ñu gis nit ñi di ko def tam doon xeeti càggante yoo xam ne sharia tere na ko. Góor ñuy takk ay ceen ci seeni baat wala ñu takk ay long-long ci seeni nopp, lu dib àtteem mënuñu koo xam ñoom, ndax ci alxuraan la ñuy yem te alxuraan lu jëm ci loolu nekku ci. Lan mooy àtteb góor di nuru nuru lu jigéen, jigéen di nuru nuru lu góor? Loolu mënuñu koo xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mënu ko jàngale. Kon lu mat fanweeri laaja ngoog yoo xam ne li wóor mooy mënuñu cee tontu benn laaj. Kon mbokki jullit yi ak ñi nuy dégloo, ñi nu xalse te déglu te Yàlla nattoo leen ngeen du duggoon ci ngir moom yi wala diine jooj yi wala ngeen xalaatoon cee dugg, sempiku leen ci ndànk ca ba muy teel, dellu ci siraatul mustaqim, topp Yàllaa ko yonentam. Leneen lu ngeen def lu dul lool da ngeen di nax seen bopp, ci ay caaxaan ngeen nekk. Ñetteelu tomb bi te booy mu mujj bi mooy lenn ci seeni lënt yi nga xam ne moo leen gàllankoor ba tax ñu dugg ci, gannaaw boo xamee ne noon yooyu ñoo leen ko sànni, lëndëmal seenu yoon ba am ci ñoo xam ne loolu lañ jàpp di ko répété nañ leen ko waxee, defe ne dara la te fekk du dara. Seeni lënt dañoo jël lenn lu néew a néew ci texte alxuraan yi, jàpp ne nañ ko jàppe loola lay tegtale, te fekk loola tegtalewut loola. Ba ci jëkk mooy li borom bi tabaraka wa taala wax ne wa anzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Yàlla nee na wàcce naa ci yow alquran mu leeral lépp, leeral lépp. Ñu ne kon ginnaaw alquran leeral na lépp, kon soxla woon sunna. Xam nga lii mooy pexem seytaane. Ngir tontu loolu mooy laaye ji dañuy wax ne mi ngi bokk ci al aam alladi yuraadu bihi al xusuus, luñ généralisé te fekk lañ ci jublu lenn la waaye du lépp de. Mi ngi mel ne borom bi tabaraka wa taala ba muy wax ca ngelaw la ne tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Kulla shay'in la wax foofu de, nee na ngelaw li dafa alag lépp. Ndax alag na asamaan ak suuf? Déedéet. Seen kër yañ dëkkoon sax alag, fa asbaxu laa yura illa masakinuhum. Kon seen kër yaa nga fa. Kon ngelaw loolu kullu shay'in jooju firiwul ne lépp lépp lay firi. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi ci tontu li mooy laaye ji ci suuratu Naxl la nekk wala déet? Wa anzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay. Suuratu Naxl makkiya la. Saar bi muy wàcc li ëpp ci ayatul ahkaam, muy atte yi nga xam ne aaya yi nga xam ne ñoo yore attey lislaam yi wàcce guñu woon. Kon xam nga ni kulli shay'in jooji lépp jubluwuñ ci lépp. Ba aaya ji di wàcc booba li ëpp ci aaya yoo xam ne day indi ay atte, aaya yooyu wàcc guñu woon.
Su fekkee noonu la demee nag, da ngay xam ne kullu shay'in jooji mooy lépp loo xam ne fekkoon na
Mu am ci jamono yooyu moo tax ñuy wax, moo tax ñu ne al-aam alladi yuraadu bihi al-xusuus, kon kullu shay'in mimma nazala fi dalika al-waqt. Jëlal summa aatayna Muusa al-kitaaba tamaman ala alladi ahsana wa tafsilan li kulli shay wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqaa'i rabbihim yu'minuun. Wa katabna lahu fi al-alwaahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay. Loolu ci ban téere la? Tawraat. Su fekkoon ne Tawraat wàcce nañ ci lépp, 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 leeral ci lépp, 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 kon Alxuraan dana mën a indi lu bees. Kon kay dañuy jëlal sax Tawraat rek daal di tàmbali mu wëkkal leen Tawraat. Waaye kon nga xam ne loolu waxiinu sunu borom la. Dana jëfandikoo tafsilan kulli shay, fekk dara la ci jublu, waaye jublu ci lépp. Loolu moo tax réer boobu tàbbal leen ci jëfandikoo kulli shay yoo xam ne loolu tax ko jóg, mooy firee nañ laaya ji loo xam ne loolu tax ko jóg. Loolu la ñuy wax ne ad-daliilu a'ammu mina ad-da'wa wala axassu mina ad-da'wa. Ñaareelu laaya ji ñuy la gaamee mooy maa farratnaa fil kitaabi min shay. Borom bi tabaaraka wa taala nee na bàyyiwul dara lu mu tuddul ci téere bi wala lu mu indiwul ci téere bi. Ñu ne kon kat dina lépp ci téere bi kat, kon nag aajo woowuñ sunna ndax Alxuraan doy na. Ngir tontu loolu, benn mooy laaya ji li ñu waxoon rek, dañuy wax ko ne Suuratul An'aam la nekk, saar bi makkiya la, te li ëpp ci at yi boobu wàcce ko. Ñaareel ba mooy li ñu jublu ci alkitaab bi mooy al-lawhul mahfuuz. Loolu la mboolem borom xam-xam yi wax, doon ñoom rek la ci benn borom xam-xam. Borom bi tabaaraka wa taala waxaat na ko ne wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. Lenn lu nekk takk nañ ko ci ab téere. Téere boobu ñëpp xam nañ mooy al-lawhul mahfuuz. Maa asaaba min musibatin fil ard wala fi samaa'i illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Ma asaaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha, inna dhalika ala Allahi yasiir. Borom bi tabaaraka wa taala nee na amul benn luy jot nit wala muy jot kenn fii ci suuf lu dul ne borom bi tabaaraka wa taala bindoon na ko ci ab téere. Téere boobu mooy lawhul mahfuuz. Kon téere boobu mooy bi ñu wax ne maa farratnaa fil kitaabi min shay. Ñooñu nag jàpp ne Alxuraan lay wax, ne kon Alxuraan lay ko ji. Ñetteel la, te ñetteel boobu yi day tontu lu njëkk la, di tontu lu mujj li. Muy su fekkee ni ñoom dañoo wax ne Alxuraan leeral na lépp ci ñaari laaya yooyu yi ñuy wax, kon kay ana limu julli ci Alxuraan, ana rakkaay, ana attey asaka yi, ana aj ak lu ci aju ak ñaata tuur li ñuy wër Kaaba bi suñ nee wër, ana tontu yi ñu leen laaj sax ci fanweeri laaj yooyu, ana seeni tontu ci biir Alxuraan karim, duñ ko gis. Kon buñ jiima yem téereb Yàlla bi loo xam ne nekku ci. Bokk na ci seen tegtaloo yu reelu yi, nga xam ne ni ma ko waxee dama ne tudxiku sibyaan wa tusiiru suxriyata al-majaaniin, mooy seen istidlaal ci ni julli yëpp ñaari rakka la. Ñu ne fu ngeen ko jëlee? Mu ne wa laqad aataynaaka sab'an min al-masaani wal qur'aanil aziim. Wa laqad aataynaaka sab'an min al-masaani wal qur'aanil aziim. Waaw, ana ñaari rakka ci julli ci jooju laaya? Sab'an nee nañ mooy Faatiha, ndax juróom-ñaari laaya. Waaw, loolu dëgg la, ndax am na ay riwaaya yoo xam ne noonu la ko firee, yoo xam ne sab'an yooyu Faatiha la ko firee, ne juróom-ñaari laaya Faatiha yi, kon Yàlla indi na ko. Waaye ñu xam ne sab'an yooyu ne li ko firee Faatiha moom dañ ko sàcc ci sunna, waaye suñ ko bàyyi woon ak ñoom duñ ko mën a xam. Te ñoom sunna seen yoon loolu ca nekk, loolu contradiction ci ñoom. Minal masaani nee nañ mooy dañ koy jàng yaari yoon ci julli bu nekk, maanaam ci benn rakkaa bu ne. Ñu ne kon loolu boo ko seetloo julli yëpp kon ñaari ñaari rakkaa lay am. Mosuma gis ab tegtalu wala istidlaal boo xam ne moo gën a lëndëm biñ tegtaloo fii. Koo xam ne Mën ngaa tegtalu ci loolu, mën koo dégg. Foo jaar ba mënoo dégg wa anzalnaa ilayka dikra li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun. Xam nga ne lii seytaane dama ko mën. Kuñ mën a wàcce ci yow alquran ju leer nii, ne la di wax ak yonentam ne ko maa wàcce ci yow alquran li tubayyina, ngir nga leeral, linnaasi, ñeel nit ñi, maa li nga xam ne nuzzila, wàcce nañ ko, ilayhim, ci ñoom. Waaw, lii lu ko gën a leer am na. Loolu yow mënoo koo dégg ba noppi mën a dégg wa laqad aataynaaka sab'an mina al-masaani wal qur'aana al-aziim, nga ne loolu mooy julli gu ne ñaari rakka. Loolu moom mooy topp bànneex rek. Moo tax al-Xatiib al-Bagdaadi ci al-Kifaaya dafa jële ci Imraan ibn Xusayn radiyallahu taala anhu, ne benn bis dafa toog ak i àndandoom ba mu yàgg am jenn waay yoo xam ne daf ne: laa tuhaddisuuna illa bil quran, bu leen ñu waxtaanee lu dul ci alquran. Kooka jublu ci woon weddi sunna, waaye dafa bëggoon jotaay bi na nekk jotaayu alquran ba bañ ci jóge. Loolu la bëggoon, lu ñuy wax ne rek nañ ko teg doo alquran. Fa qaala Imran: udnu, mu ne ko jegeel, mu jege si. Fa qaal: ndax su fekkoon ne yow ak ñi toog fii ñëpp, su àndandoo yii, nee nañ la alquran dong nga ngoog yam ci, ndax da nga fa fekk ñu ne la julli tisbaar ñeent la, julli takkusaan ñeent la, julli timis ñett la? Ndax su fekkoon ne yaag ñi nga àndal ñëpp dañu leen alquran ngoog, ndax da nga fa fekk tawaaf bil bayti sab'a, wër néeg juróom-ñaari yoon? Ñu ne cell. Mu di leen: ay qawm, xudu anna, jël leen ci ñun xam-xam bii nu yor nun saxaaba yi, fa innakum wallahi illa tafaalu la tadillunna. Mu ne ko waat naa ci Yàlla ne su ngeen ko deful da ngeen di réer. Mooy xam-xam bii nu indi jëlee ko ci yonent bi, su ngeen ko deful da ngeen di réer. Maanaam su ngeen jëlul sunna da ngeen di réer, loolu mooy réer. Ayyub as-Saxtiyaani rahimahullah nee na: ida xaddasta rajula bi sunna, soo indilee nit ki sunna, fa qaal: da'na min hada, xasbuna alquran, nee na mu ne déet, bàyyi loolu, indil nu alquran. Nee na fa'lam annahu daal, nee na xamal ne kooku dafa réer. Al imam al-Barbahari rahimahullah ci Sharh Sunna daf ne: ida samicta rajul ta'tihi bil athari fala yuriduhu, nee na su amee kenn koo xam ne andi nañu ko xadis, soxlawu ko, wa yuridu alquran, nee na mu bëgg alquran ca la mu wax, fala tashuk annahu ixtawa ala zandaqa, nee na bul nattab ne kooku ak naafeq ci moom. Lu mu ca teg, nee na fa qum min indihi wa da'hu, nee na jógal gaaw dem wacc ko wala mu laa indil um lënt. La ca mujjee mooy xanaa rek kuy xool suñu société bi ak yi nga xam ne moo fi dugg ci ay ngir ay kuréel, lu jóg lu nekk rek mën a kaas, mën a daal di nen ay nit daal di topp la, dem ba àgg ci ay ndaw ci sunu askan ak ci sunu réew mën a tàbbi ci lëntum ñi nga xam ne dañoo wax ne sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko teg fële. Yemuñu ci loolu, waaye ñu am fitu loolu yi ñu di ko biral, di ko wax guddi ak bëccëg, di ko tasaare. Loolu yi lu metti la ci képp koo xam ne sunna itteel na la ak xam-xamu sunna. Te waa ji nga xam ne moo leen jiite fii ci réew mi, man damaa defe ne kooku cat da koo dugg, maanaam bët da koo gaar, ndax ku dégg na muy waxe li mokkal ci ay texte ci alquran karim, xaw ma yu jukkat mokkal ko wala téere ba la mokkale noonu, waaye la muy tegtaloo nam ko mokkale, nu muy tudde laaya yaag numéro saar yaag numéro laaya yaag yëpp naa ne mel noonu, doo ko jàppe mukk lu dul koo xam ne ca la ko jàpp. Ndax ku mel noonu su fekkoon ne noonu la ittewoo xam-xam ba xel ma neexe noonu, mu mën a mokkale noonu alquran, wëlbatiku dem ci téere xam-xam yi, mën a jàng ak xam-xam, borom bi tabaraka wa taala mën na ko def borom xam-xam boo xam ne àdduna bi ci biiram dañ koy mën a xam, mën a jëriñ ci moom. Waaye nag seytaane noonu lay rëbbee ki mu nar a rëbb, Moo xam lu la tax a jóg, waaye dana jàpp ba tàbbal la foo xam ne boo fa tàbboo da ngay alko. Jàpp naa ne ñooñu loolu moo leen dal. Noo ngi ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu gindi leen su fekkee ne gindiku moo gën ci ñoom. Su fekkee ne gindiku gënul ci ñoom nag, Yàlla na musal xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom ak ci seen ngir moom yi ñuy woote. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu ko defal tawfiq te defal leen ko, te saxal ci siraatul mustaqim nii nga xam ne waa Alquran karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La shakka ne mbokk yi ak seen daara yi ak seen taxawaay yi, ñëpp di jël gone yi di leen jàngal ñu mokkal Alquran ci njàng mu rafet mi nga xam ne gis nañ ko tey fii ci Thiénaba. Loolu yi mooy benn jéego bu dëgër bi nga xam ne mooy jéego bu jëm ci siraatul mustaqim. Beneen bi ci des mooy jàngal gone yi sunna, yar leen ci ba ñu mën a génn nekk woroomi xam-xam yoo xam ne dañuy jëriñ xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla jàppale loola. Di sant mbokk yi bu baax a baax ci jotaay bi ak ci déglu bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Macha Allah. Barakallahu fiikum. Jazakumullah. La ilaha.
Jazakumullahu xayran. Docteur, yal na la Yàlla fay, yal na Yàlla guddal sa fan, dolli la ak wér ak sago. Ba li nga yéene ci xeet bi, yal na ko Yàlla àggale. Waxtaan bi ñoo ko déggandoo, waxtaan wu ama ama am solo la, rawatina nag point tomb bi nga xam ne moom la mujjee. Tomb bi mujjee, tomb bu ama am solo la, mooy yittewoo xam-xam. Yittewoo xam-xam, rawatina nag xam-xam boo xam ni xam-xamu bu wér la bu jógee ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Yittewoo xam-xam lu am solo la, waaye nag nga di ko yittewoo fañ ko war a yittewoo. Ibnu Sirin day wax lu am solo, day wax ni: "Inna hadha al ilma diinun, fanzuru amman taaxuduuna diinakum." Mu ne xam-xam bi ngeen di sàkku diine la, na ngeen di xool ana fan ngeen di sàkkoo xam-xam. Bu gisee tey jaxasoo gi am ak lënt yi am ci ñi mujjee tudd léegi, ñu tudde leen alquran yoon, te nag kuy topp da nga leen gis ni ñi ngi nekk nañu ñoo xamante am nañ ay nen, cuuj yaa ngi màgg. Loolu nag li la ciy muccal mooy yittewoo xam-xamu sunna, waaye xam-xamu sunna bu wér. Waaye nag ana fan nga ko war a jëlee? Loolu it lu am solo la. Kon daara yi, li docteur mujjee wax, yittewoo jàngale ak yar, waaye teg ko ci sunna su wér jóge ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Du ñu jaaraat mukk ci li nga xam ni moom la doon détaillé. Ku dem ci audio yi da nga ko fekk, ku dem ci vidéo yi da nga ko fekk, alhamdulillah. Waaye liñ ci mën a jële te war koo xam moo di ni li muy junju moo di Alquran daal dafa mel ni xawaayid kulliya la, maanaam règle générale la. Sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam taati li tafsili juziyaatihi, maanaam njàngalem Yonent bi muy sunnaam dafay ñëw di détaillé Alquran karim. Kon Alquran karim, mënoo ci sukkandiku mukk ngir xam sa diine, ba sax da ngay sonn. Junj na ko ci biir waxtaan bi. Te diine ji ñëwut di ñu teg ak coona. Maa jaala aleykum fi diini min haraj. Alquran nee na diine ji ñëwul ngir di leen indil ay xat-xat ak i jafe-jafe. Waaye ni ko noonu it, ku déglu waxtaan wi te di ko topp, dana xam ni sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam hiya al-wahyu thani, mooy ñaareelu waxyu, mooy ñaareelu source d'inspiration ngir jullit ñi. Sunna, Alquran mënul dem bàyyi. Kon loolu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax nañ ko léegi, mooy ittewoo xam-xamu sharia, di ko ittewoo fa nga ko war a ittewoo. Li tax mooy jàng xam-xam ci ñaar la lay mucculoo. Waaw, dana la mucculoo ci ay subuhaat, mooy ay lënt. Te lënt yooyu mu di la mucculoo nag, li bari ci liy indi lënt, li ci ëpp mooy qillatul ilm, néew xam-xam. Ñaare bi mooy suu fahmi nusuus, mooy texte yi ni nga ko comprendre du noonu.
Loolu nag li koy waral li ci gën a bari mooy ñàkk jàng, ñàkk itteewoo si diina, rawatina nag loolu dama ci insisté bu baax fi nga ko war a jànge. Loola lu am solo la. Ala kullin, waxtaan wi am na solo. Di ko ñaanal borom bi tabaraka wa taala mu defal ko tawfiq, waaye ñiy déglu it Yàlla borom tabaraka wa taala defal leen dégg ak topp ba li nga xamante ni moom lañ fi andi woon muy taataan si xam-xam, Yàlla borom bi tabaraka wa taala bu mu ko neenal. Kon waxtaan bi incha allah dafay dellu ci geneen wàll. Contribution nag moom maanaam amoon buñ ma ko, incha allah. Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, bu amee daal moom laaj, waaw, ñaari laaj, waaw, amul laaj. Waaw, kon incha allah comme ni ko organisation tërale, dañuy delloo kàddu bi rek ci al amir mu àggale yenn ci kàddu yi incha allah.
Waaw, di wax ni sama kàddu jox naa ko Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye, naayibu amir mas'ul ci wàllu daawa. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal xaq ñëpp, di leen ko baal, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla ñu Yàlla boole baal. Noonu ñu ko dayee Cheikh Ibrahim, kenn ku nekk xam na ni waxtaan yu mel nii bu daan waan dana am ay laaj ak tontu, waaye xam ngeen ni timis gi jigee fi mu ne nii, ñaareel bi mooy sëriñ bi war a dellu. Xam naa ni gën jaa jege mooy Dakar, bu dee wetu Touba la jëm kon day gën a sori, te bari na ci kilifa yi ñu taamuwul daw guddi. Yeneen yoon am fi it yoo xam ni képp ku amul laaj mën naa àgg ci moom mu tontu ko, te réew mi yépp jëriñu ci wala àdduna bi yépp. Moo tax nu bëgg a bàyyi laaj yeeg tontu yi ci yoon yooyu. Kenn ku nekk xam na ni Leeral FM bu Louga am na jotaay bu fatwa boo xam ni semaine bu nekk laaj bu ñu fa tàbbal, sëriñ bi dina ko tontu moom ci jëmmi boppam, mu àgg ci fu yaatoo yaatu ci àdduna bi. Kadalika rajo ba nekk ca Kaolack, Keppaar gi FM, ku bëgg lien yi wala numéro yi, incha allahu mbokk yu bari am nañ ko fii. Kàddu gi kon kàddu sant la, di sant Yàlla subhanahu wa taala njëkk ci tawfiqal gi ñu defal jotaay bu mel nii am, amee niñ ko bëggee woon, kilifa yi ci waxtaanal ñëpp joxe ci ndigal te ñaan ci. Cheikh Mouhamed Ahmed Lo ñëwoon na fi ay at ci ginnaaw, yaakaar naa ni soriwul woon de, le 20 novembre 2010, 2010. Jamil, ok. Maanaam li wax ji may wax ji nettali daa aju ca 2010. Keroog bi muy tijji daa wax ni yoon wi mooy ñaareelu yoon mu ñëw Thiénaba ci lu mel nii. Noo ngi sant suñu borom kon ci wàll gépp, waaye noo ngi sant mbooleem kilifa yi nga xam ni ñooñu yilif ci gox bi. Ni ko imam Mamar waxee, Jamiyatul Birri wal Ihsaan doomi Thiénaba lañ, moo xam ñi ngi ci biir Thiénaba, moo xam dañoo génn ngirub liggéey. Fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, Thiénaba xam leen, ñu xam Thiénaba. Nëbbuñu seen dara kilifa yi. Lépp lu ñu yëkkati daañu dox ba ci kilifa gi ak lu mu yilif ci dëkk bi, dem waxtaan ci ak moom. Jotaay bii waxtaan nañ ceeg sunu baay Assane Seck, mu ñaan ci, joxe ci ndigal. Jamono jii ma wax ak yéen daa tukki, daa nekkul ci réew mi, mais njort naa ne bu fi nekkoon ndawam danañu fekk. Kan Yàlla sax ma ko ba dellu si ko ci jàmm. Waaye ñi ñu yilif ci wàllu administration, ñoom it gise nañ ceeg ñoom, waxtaan ceeg ñoom, ñu jox ñu ci ndigal ba bind sax aju ci. Ñi ñu yilif ci wàllu ni ñu séddalee dëkk bi, kii mooy chef de village u dëkk sàngam ak dëkk sàngam. Fii ci Thiénaba Gare, imam Ibrahim Ngom mooy chef de village bi, mooy imam ratib bi. Jamiyatul Birri wal Ihsaan dem na toog ak ñoom, mu ñaan ci, kontaan ci, waxtaan ci, yónnee ak njabootam a ngi toog. Barab bii nga xam ni moom lañ koy defee, Kenn ku ne xam ne du barab bopp bu la neexee dugg def fi lu mel ni génn dem, waaye daa am ñu ko yilif ñoo xam ne daa am ay texte yu leen tënk. Biñ ñëwee waxtaan ak ñoom, jaare leen nañu ci texte yooyu ba jox ñu ndigal ci lu mel nii. Kon ñoom ñëpp, mooy professeur de lycée bi laa bëgg wax. Kon ñoom ñëpp di xalif général Baye Assane Seck, waaye sous-préfet bu Thiénaba ak ñi mu ko seqal ñëpp, chef de village bu Thiénaba Gare, njiital école bii ñu nekk di lycée bu Thiénaba, noo ngi leen di ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala, yal leen Yàlla fay. Jotaayu tey bii, lépp lu fi yiw ak lu mu mën a jur ci yiw, na ko gone gi daan waxe ci daara ja, ilaa yawmal qiyaamati wazna, yal na leen ci Yàlla boole. Daa am gone gu nekkoon ca Fass bi naan wax Lamine Samb bu soboon ñëw ni sëñ Abdou, sëñ Abdou Lamine Thiam damay dóor suba, tisbaar, takkusaan, timis, gée ba ilaa yawmal qiyaamati wazna. Sëñ bi ne ko ah, kon Yàlla. Waaye lépp lu yiw ci jotaay bi man yi ba keroog borom bi di lem dendam bii, moo xam yiwu tay wi la bi fi juddoo tey wala wu fi war a juddoo, yàlla nañ ko bokk ak ñoom. Ndax kat ay kilifa lañ, buñ ne woon déet du am baa dana metti lool. Buñ ne woon déet du am baa dana metti lool. Ñu sant leen ci gërëm leen. Noo ngi sant bu baax sëriñ bi nga xam ni moo def soon waxtaan wi, di Cheikh Mouhamed Ahmed Lo. Ku ko xam-xam ni ab liggéeyam yaatu na, bari na. Kon lu ca dugg lu nekk da di lu ca mënta ñàkk. Amul jot, waaye dañoo boole ci li ko xañ jot. Sama bàyyi nee na sëñ Cheikh Tidiane dana ko Aline gëj naa laa gis. Mun ko damaa amul jot sëñ bi fan yi. Mun ko bu ma bokkoon ci li la xañ jot di la gis. Waaye Cheikh Mouhamed amul jot, dañoo boole ci li ko xañ. Loolu nag moo ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Lii nii waxuma sax Thiénaba, waaye li wër Thiénaba rek, buñ doon laaj fii ñi fi teew ci tund wi, tund Thiénaba wi, ñan ñoo ko fi soxla, jàpp naa ne bu moytu dañ fi am limu 15 ñu ni bëgg nañ lu ni mel. Kon noo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla gën a barkeel xam-xamam, yàlla na fi yàgg te wér. Liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def te Imam Mamour di ko tënke ni Cheikh Mouhamed Ahmed dafa spécialisé wu ci raxas am lënt, maanaam lépp luy wàllu lënt mu la mën a jaxasee ba mbir yi du leer ci yow, moom daa spécialisé wu ci raxasal la ko ba mu leer nañ. Xam ngeen ni fi mu ne nii moom tomb bii ma doon waxtaanee, nun ñëpp nee nañ ci xefeet, leer nañu nañ. Maanaam ida urifu turiku ji mu wax ci gaay yi, ñun moom xam nañ gaay yi tey. Dañ Yàlla defal tawfiq yi, fu ñu leen fekk sax mën leen cee génne. Yàlla buñ ci tàbb mukk, Yàlla ci Yàlla musal bépp jullit. Kon noo ngi koy sant bu baax Cheikh Mouhamad, noo ngi koy gërëm, noo ngi koy ñaanal, ndax ci jotaay lañ ko ñaanal lu mel nii. Imam Mamadou ne ko Thiénaba nam mën a leen, mu ne ma Mouhamad jàpp leen bis ma ñëw. Waaye noo ngi sant bu baax njaatigam jëwrinam ji ci ginnaaw, Mouhamad Moulay Coulibaly. Cheikh bi tukki na fi ci ay liggéey ak yeneen ak yeneen. Léeg-léeg dama koy xaw a rusa woo wala yónnee ko message wala xaw koo ragal sax, man damaa yaroo ci suufi mag, moo tax mu xaw a ragal mag. Waaye moom Mouhamed Moulay mii lépp daanaka mën ak moom ko dox ràbb, dañ doon bokk rek di jox compte rendu Cheikh Mouhamed Ahmed Lo ba ni mu sottee tey. Kon noo ngi koy sant di ko doon ndax mbir mu rafet. Noo ngi sant bu baax aadaau jamiiyati al birri wal ihsaan, mboolem membre yi jamiyatul birri wal ihsaan, moo xam ñi nekk ci comité directeur la wala ñi nekk ci biir mbootaay geeg fu ñu mën a féete. Jotaay bii ñi ko doon tëgg ak di ko i'laan, di ko defar, kàddu yu rafet yi ak image yu rafet yi, kenn ka ma nga Italie, fa la toog di def li muy def. Ña ca des ñu ngi ci yeneen barab. Imam Mamor ci mën a communiquer gi, macha Allah, wallahu la daa dugg ci groupe bi mbokk Thiénaba ni képp koo xam ni kontaan nga ci ñëw gi fi docteur Mouhamed Ahmed Lo di ñëw, kontaan nga ci firndeele ko ni lii maa ko def ci waxtaan wi ndax mu taxaw.
Li ñu jot mosuñu ko jot.
Nee na li mu jot ci xaalis ci conférence bi ci biir membre yi mosuñu koo jot, parce que Jamiyatul Birri wal Ihsaan daf bokk ci ay mabda am, ay mabaadi am, ay principe am, conférence am moo koy financé boppam. Yaakaar naa ni Thiénaba biñ tàmbalee ba léegi kenn mosagul a jot Carte invitation Jamiyatul Birri wal Ihsan amul. Kon conférence bi lépp, conférence bi ñoo ko financé seen bopp, comme yooyu am ca buntu kër ga. Waaye bi mu ko waxee daa mujj, wax dëgg Yàlla, ku ne di yëlbu, kenn ku nekk di génn li nga am, xaalis beeg, ndox meeg, table yeeg, bâche yeeg, ba am ku ni sax saab oto ngi nii, wax leen li ñu bëgg a jënd rek ma jëlee. Kon membre Jamiyatul Birri wal Ihsan yëg nañ ni li leen boole mooy jàng ak jàngalante Alquran ak sunna, te lii ñuy leeral si ci yoon woowu la moo tax ñu jóg taxawee noonu. Noo ngi sant bu baax, di gërëm assistance bi yépp, kon public bi, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala seen tànk yi ñëw ak dellu lépp Yàlla nekk yiw. Foofu la ñuy yemale kàddu yi ndax julli gi sës na. Bu ñu noppee incha Allah mën naa ñu jullee fii daal di wéy. Téere bi nga xam ne moo jur jotaay bi nag mooy téere Cheikh Omar Thioune bi mu doon exposé fële ca Ndakaaru, te imam Mamar wax wax ja, docteur jox ñu ndigalul nañu programme yi mu ñëw, mi ngi ci jotaay bi. Téere la boo xam ne Cheikh Omar da cee shara al manzumatul ahsaiya di nazmu muqaddimat risala. Téere risala boobu nga xam ne mag ñi daanaka ci lañ daan natt nit ndax mat na imaamam déet. Muqaddima ja nga xam ne daa jàngale pas-pasu diine, daa am borom xam-xam bu ko nazmu. Mbindi way nag day xaw a fasu, xaw a tënku. Cheikh Omar tinki ko, leeral ko ci téere boo xam bu am solo la, mi ngi ci jotaay bi. Noonu la ci boole woon téere Zadul Mutaallim, su ma juumul, Murshidul Muallim fi sharh Zadul Mutaallim, manzuma joo xam ne moom moo ko way, mu tudd Zadul Mutaallim, waaye shara ko tamit ci Murshidul Muallim. Ñaari téere yooyu jàpp naa ne jotaay bi, képp ko ci aajowoo, Cheikh Omar boo jokkoo ak moom wala Moustapha Sissoko di coordonnateur mbokki Thiès yi, di nga mën a jot ci téere bi. Lii mooy kàddu yi ñuy tëjee ko imam Mamor. Ngeen jéggal ñu ci li ci des lépp, ndax kenn du rawi bu mu bësal li naam te timis gi sës na, ñiy waaj waaj ñu julli fii doog a yeewee. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.